Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ma ñëw ci ahkaam, ay ahkaam ci sariatu islam, muy ndax nit sañ naa rey góor jigéen, ndax ab julit sañ naa rey ab góor jigéen boo xamee ni moom la, ndax sañ na koo duma, ndax yu bari yu bari di ko laaj, ndax hadis bi Yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon ni dafa hadis bi ñenn ñi wax ne yonent bi dafa wax ni bu ngeen fekkee ñu koy def na ngeen rey ka sëgg ka ko tiim, ka sëgg ak ka ko tiim rek na ngeen leen rey. Islam naam dana àtte duma, dana àtte rey, dana àtte dagg baaraam wala mu pattal bët. Waaye kan moo war a àtte? Ndax jullit ñëppay àtte wala déet? Déedéet, sul amri mooy àtte. Nga am loo xam ni tey mbooloo mi ñoom buñ ko sañ, waaye kin jox àtteb lislaam, mbooloo mi nag mën nañoo fal ku àtteel lislaam moom. Kooka li ñuy jàng ci téere yëpp ci ay ahkaam, nekkul ni tey jii benn sàmba njorodaay day ñëw rek gis ko mooy mun day dem dóori ji ko, wala da koy rey, wala day dem dagg ci ab loxoom ku sàcc, wala day kii. Donte yooyu yëpp masala yooyu bu nga ko waxee ne ku sàcc nañ dagg loxoom, am na nu valeur bi muy sàcc di toll nu war a àgg ci dagg loxoom. Ku dagg baaraamu nit te tey ko, baaraam yëpp bu ci nekk am na ci luñ la ciy teg loo xam ne moom nga ci war a fay. Loolu day gudd, ahkaam yi dafa sewaat nekkaat ci biir, moo tax fiq dëgg-dëgg naqaree peeg. Waaye tey ab jullit ndax sañ naa gis ab góor jigéen nee rek ci waxin, xam nga sax lii tax atte bi tax mu mën a saxal ni kuy góor jigéen la, atte yu xóot lay doon. Waaye tey même su fi leeroon ni moom la, ndax war na koo rey? Déedéet. Ndax war naa wax ni buñ ko suul ci jullit ñi, taxaw di xataraayu ni buñ ko fi suul? Déedéet. Jullit moom amu ko. Léegi nag danga may laaj kon kan moo am droit def loolu? Kilifa lislaam goo xam ni moo jiite lislaam bi, te moom na fekkee itam du maqxóor, du ko noon not, koo xam ne si tey bu ko defoon dajeeg état, wala bu ko defoon dajeeg mbamb mu tax mbamb mu jur coow lu gën a rëy. Moo tax fii ci Sénégal du ma fi lim ay dëkk, am na ci dëkk yoo xam si kilifa ga fa nekk sañ naa wax ni almeer yi bu fi kenn denc góor jigéen, te boobaa kenn du ko fi denc. Sañ na itam ni bu ko kenn jullee fii, te kenn du ko jullee su boobaa. Maanaam atte yi mu war a dawal moom ngir mu jàjjee ca moom sul amri sañ na ko, ndax saa su ne islam dafa am ku mu jox kàddoom koo xam ne kookaay atte. Fi toll boo gisee ñu ne ku bàyyi julli, ni ko ñu bare bare waxee, xad xakamal awfi rahmatu rahim, déedéet. Waalam bi anna salaatil xamsa faridatan qat an wuqita labsa bi dikri wa sunnati wal ijmaai, wa man yakun minha ala imtinaahi jahdan laha fa huwa kal murtaddi fi lxukmi yustataabu jiimal addi, fa in yatub yutrak, wa in lam yatubi taqtul bi sayfi sariati nabi. Ni ko sëñ bi waxee ni dañu rey ku bañ a julli, alalam su boobaa kenn du ko donn, dañ koy def ci baytimaali muslim. Bul dégg loolu rek tax tey nit faat waxtu nga dem rey ko yow jullit bi. Fa in aba qatalahu sul amri, borom digal la mooy rey lu ñu doog a rey. Fi mu toll zul amri mi nu atteloo teg jullit ñëpp mu nekk seen xalifa ci kaw, wala mu yor seen masuuliya. Kooku su nit sàccoon mu ñëw yabat ay enquêteur ñu enquête ba xam ne moo sàcc, mu ni baal naa ko, yëkkati ci biir alali lislaam fay kam sàcc, yëkkati ci biir baytimaali muslim fay kam sàcc. Soo ne ko anduma ci atte bi nga atte bokkut ak li yonent bi waxoon, man damay dem dagg ci ab loxoom, yow mooma ci boppam, yow boo daggee loxoom di nga dugg. Su atte woon nit itam ni da koy duma, nga ne ko tegoo fenn duma yi, damay opposé li nga atte, day boole waale ni moom mi na ngeen ko duma waale moom ñu duma la. Moo tax atte yu bare bare yu ñuy wax ci islam du caagi ni jullit bi mooy jug rek defal ko boppam nii. Comme tey gis fee nit ku mooy rek nga ñëw kii ko, wala mu xas nit rek nga ñëw da nga koy dóor 80 yar ak yooyu. Déedéet, demewul noonu de. Atte yi nii jàng noonu du noonu lay demee. Li ci def nag mooy atte léeg-léeg dina toxoo ci loxoy lislaam doom dem ci loxoy république, fu mel ne fii Sénégal tey ahkaam yi nekkul ci loxoy kilifa yi. Moo tax tey saa su ne nga dégg ni diw dafa am ak doom diw ba pare avoué, ndax Même fi ñu toll njaaloo, liñ wax ni ñeenti nit nañ ko gis ak yooyu. Njaaloo itam, nit ki su avoué boppam ni moom moo ko def, donte kenn nit ko wax, kenn nit ko wax na mu ne ay la yéwén, wax na dëgg, maa def nangam. Su boobaa kenn nit kooku kenn du ko dóor, ndax li mu wax yow dëggal nga ko. Nit ki ñëw itam agsi ci àttekat bi ni ko man njaaloo naa, mu laaj ne ko xanaa dellu ginnaaw ci li nga wax, da ngaa dof wala dofoo? Mun ko déedéet, defuma, jinne jàpp ma, maa ko def te maa ko tey. Su boobaa dañuy dawal ci moom àtte yi. Ba tey itam nit ci ñëwoon ni sàcc naa, yu baree baree bari la yu mel noonu. Waaye tey atte yooyu nag nga xam ni atte islam la, du caagi ne islam da ko exécuté loo ñëpp. Am na ci loo xam si borom ndigal ki zul amri mooy ki nga xam ne benn mën naa doon ab borom xam wala nekk ab imam. Léeg-léeg da ngay dégg ñu ni fal imaamu yursilu saxsan yuwaarihi wala yustaqbalu baytin ali bihi wa maalun yuxsalu fi bayti maali muslimina yujaalu wala yali salaatu sul amri wala yaru wala yali salaatu sul fadli li kay yakuna zajiran lil misli. Ngay dégg foofu dañuy wax ne imam moo yebal ku def nangam ak nangam ak nangam. Fi mu ne li ñuy wax ni naan nit kenn amul droit dugg biir këram di seet lu mu fay def wala déet, imam wala attekat sañ na loolu, moo yebal ñaan ni leen dem leen xoolal ma këram ba xam nangam am na. Loolu borom ndigal li mën na ko ak yeneen ak yeneen. Kon daal ci gàttal, du caagi ne ab jullit moom mooy lijjanti mbirum góor jigéen moom ci jëme boppam. Moom nag lim sañ moom hijraanuhu mooy sañ na koo gàddaay. Su ko rombee ci otoom mu bëgg a yéeg, mu ni ko na ñëpp yéeg waaye yow bul yéeg. Su fëggee buntu këram di waxtaan si, mu ni ko déedéet, génneel sama kër. Su gisee mu collaboré ak njabootam, mu ni ko déedéet, yow bëgguma nga collaboré ak sama njaboot. Li nga moom daal nga moomal ko sa bopp. Waaye nag bu dee lu mel ne jaay ak jënd, amoo droit yow mu dugg sa wéef ni day yónnee nga ni ko yónnee lu ma la, wala yónnee sa bitig ni jaay ma nga ni ko jaayu ma la. Loolu moom boo ko defee léegi nga amanteeg yoon. Wala tey mu ñëw ci garage taxi bi, fekk nit ñi di jël taxi, mu dugg nga ni ko yow da ngay wàcc sama oto, yëpp sañoo ko. Ndax nit ñi sax ngi yeb ay yéefar di leen yóbbu, biis yi ñëpp ngi dugg. Yaa ngi yeb ñu gëmul, ñu gëm Yàlla ak ñu ko gëmul. Yaa ngi yeb ñu gëm yonent bi ak ñu ko gëmul. Yaa ngi jaay ay tubaab di jënd. Suñu mbokki moodu moodu yi dañuy jaay tubaab yi ñuy jënd. Am na ñoo xam si dañuy liggéeyal tubaab. Te kooku tey ku nekk ab jullit ba noppi di góor jigéen moo tane kooku, ndax moom faasix la. Faasix mooy koo xam ne dafa ñaawale jikko. Ba tey sax moo gën ki nga xam ne moom dafa gëmul sax moom lislaam. Waaw, kon nag boo nekkee ci réew moo xam ne yow maqxóor nga, yenn mënta nekk ci sa loxo, du caagi ne yaa war a jug yow ngir àtte ko. Ba mu des nag tey su doon mbooloo dañoo féttéerlu ñoom def loola, nan lay di gisee? Mbooloo ñoo jékki-jékki ñoom dem def loolu, mooy yaakaar ni lii war nañ ko mën a fayal seen bopp. Xëy na ñu am fu nu jaar ak ku ñuy tuddee loolu, maanaam ñu duma ko, làpp ko wala yooyu. Ba tey seen àtte day dellusiwaat ci zul amri ba xam lan lay àtte ci ñoom. Su xoolee te gis ni jéggi nañu aw yoon, bu ko neexoon ñoom mbooloo moom yëpp mu àtte leen, duma leen, ku ca bokkoon rek, ku bokkoon ca mbooloo ma rek mu duma leen. Su ko neexee itam mu tànn ci biir ñetti nit wala ñeenti ni leen yéen laay duma. Su ko neexee mu tànn ci biir ni yéen ay fay, ndax mbooloo bu ñu yàqee alali jàmbur, su neexee àttekat bi itam mu fayloo leen ñoom ñëpp. Su ko neexee mu tànn ci seen biir ñoo xam ne ñooñu lay tànn ni leen yéen fay leen. Yooyu ahkaam fekk lu xaw a jafee wax la, ndax dafa am ay sew-sew yu bare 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 yoo xam si nekk na ci. Waaye daal su taxawee sa bitik mën nga koo jaay, waaye nag sañ ngaa téye sa bopp moom téyeen woo xam ne moom dana la am bis mu laaj la nga ne ko dafa am loo nekk lu ma neexul. Te loolu sax waxuñu ko ci góor jigéen lépp, waaye ab naan katu sàngaraak mooy kat ak carte kat ak ñooñu ñëpp islam dalay wala lahu suxbatu fasiqin, ñi nga xamee ne waxoon nañ ko ci Laxdar yu rek. Ànd ak ab mujrim wala ab faasix dañ koy tere ab jullit. Bu la leeree ni nit ki faasix la, mooy jullit la waaye day faat waxtu, jullit la waaye du def ndigal, jullit la waaye du bàyyi tere, kooku ci sa coobare yow am nga droit gàddaay ko. Sa ndimbal bu la neexee nga koy tëbale, su la neexee sa kër mu bañ faa dugg, soo neexee nga bañ kaa dugal sa dara, donte yéen a bokk sax, su la neexee nga ne ko ñoo bokk de waaye yem ma fii. Loolu moom jullit bi mu ngi ci loxoom. Waaye amaanaa di ko dóor wala di ko saaga wala di ko toroxal. Fi mu toll nii kuréel moom fii tey jii ku ñuy wax góor jigéen nga wax ko te ay baat yu naqari, maytul mu yóbbu la police wala tribunal. Su boobaa turu lislaam bi taxoon nga def ko, wa ñooñ lislaam ñooy mujjee ñëw di ñaan procureur ak juge bi ñu leen bàyyi leen ko, te su la bàyyee dootu ko defaat.